Mboolem ñi fi doon jàng xasida ñëpp, yàlla na sunu boroom nangu liggéey bi te Sëñ Tuubaa gërëm ko te bég ci nun. Waxtaan wi nag xëy na du génn xasaayidi Sëriñ Tuubaa yi ak sëriñ bi. Xëy na ñàkk gee waajal ak xatuk jamono ji dana tax, ak nag ni ma koy faral di waxe rek, jataayu murit lañ koy jàppee. Dañuy wax li ñu teewlu ci xasaayid yi ak Sëriñ Tuuba, te wax jooju it lépp luñ ciy wax lu nu wér lay doon. Mën nañoo juum ndax Yàllaa ko bindaale doomu aadama. Mën na noo wax dara sax ëllëg ñu gis ne gis nañ lu ko gën a wér. Loolu itam day baaxoo am ci lépp, ndax lu dul alquran ak hadis ak mbindum Sëñ Tuuba manees na caa am ak seetaat. Ba ca desit kenn mënta dogu ci nangam rek, lépp loo wax manees naa mën naa wér lool, waaye manees na caa seetaat. Téere yi wér yi sax yi gën a wér da ngay gis léeg-léeg ñu dem ba yàgg jamono indi ne nangam bii kat nangam nangam, waaye lépp lu ñuy wax daal lañ ci jublu mooy yokk taalibe yi pëseef ak nammaat xol yi ak ruux yi ngir ñu gën a dund Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag dadaa wax ne luñ ne waay maa ko wax mu di ko sikki sàkka, du samay wax wala ca ka ko wax la, du samay wax wala ca ka ko wax la. Xasiida yi nag buñ ko waxee duñ fi nekk di leeral lan mooy xasaayid ci luxaak yu ñu demee, ndax loolu moom day yàggal te ñëpp xam nañ ko. Waaye buñ nee xasaayid rek liñ ci jublu mooy xasaayid yi Sëriñ Tuubaa yi. Xasaayid yi Sëriñ Tuubaa yi nag buñ ko waxee it ci murid yi liñ ci jublu rek mooy mbindum Sëñ Tuubaa, mbindum Sëñ Tuubaa muy mbind yoo xam ne nag mbind yu wuuteeg ya ko jiitu woon la, ndax ki ko bind daa wuuteeg ña ko jiitu woon. Ñu njëkk ñi dañ daa bind di wax rek seeni yëg-yëg, wax gi mën naa am yàllaay tax, mën naa am yàlla du tax. Wuuteeg nag Sëñ Tuubaa moom mbindam lépp jaamu yàlla la ak liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbindam yépp jaamu yàlla la ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu wax na ko ci barab yu bari di wax ne moom saa bu yëkkatee xalimaam rek jaamu yàlla la ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ala alladi lahu xilaami wal midaat muddata ahwaamin bi xattin zi sadaat ibadatan lakka wa xidmatan lahu li wajhi man alal wara faddalahu. Saa buy bind rek kon la koy tax di bind mooy jëmmi yàlla. Moo tax nee na saa bu ma yëkkatee sama xalima rek ci yàlla laa jëm ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Rafaxtu aqlaami maal midaadi lillahi wa rasuli bil widaadi abdan xadiman bi midaadi wal xilaam wa bi siwaaha duuna kaddin wa malaam. Wa bi siwaaha ji mooy tax nga xam ne kon am na beneen xidma bu muy def boo xam ne nun xamuñu ko. Kon loolu bokk na ci li ko wuutaleeg bindkat yi. Waaye ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa bi muy doog a jóg di bind dafa amoon yëg-yëgu bind ginnaaw jaayante gi ak tànn gi ko boroomam tànn, waaye dafa amoon yëg-yëg boo xam ne bëgg génne li nekk ci moom, mel ne daa am luy wax ak moom. Moom bo dafa am lu ko daa soññi ci jógal taalif, mooy lisaano xaalam moo daa wax ak moom. Léeg-léeg lisaano xaalam moo ko daa wax ne ko jógal bind, nga xam ne kon yëg-yëg lay doon yi nekk ci moom. Loolu lay wax ne xaala lisaanul xaali lii alif bila taraddudin fallahu minka xabila. Lisaanu xaalam moo koy soññi ci di ko wax jógal bind.
Waaye dafa dem ba weesu loolu. Moo tax moom bind doon farata ci moom. Dafa àgg ci sunu borom moo ko naa bindal, moo koy wax bindal. Moo tax mu ne xaada li sadriyal alimal kutuba bi xarqi aadatin waxaala liktuba. Mooy moom dañ naan ko uktub rek mu jóg bind. Kon kooku wuute na ak ña daa bind. Moo tax moom ci jëm boppam daana bind ay xasida, ñenn di ko jàng, mu dégg ko ba noppi naan kan moo wax loolu. Buñ ne ko yaa ko wax, mu sant Yàlla, xam ne kon moom dadaa wax ne lu mel noonu bu ko masaa dal, dadaa wax ne man kat maa ngi yéene ci yam, ndax dañ naan ma uktub rek ma bind, dañ naan ma uktub rek ma bind. Loolu moo tax moom bind doon farata ci moom, ndax Yàllaa ko ko digal. Ku dul moom nag bind mën naa bañ a doon farata ci yow, waaye moom Yàllaa ko digal muy bind, moo tax bind doon farata ci moom. Moo tax muy wax ne lahu xitaabi wa alayya xarama tarkal kitaabati wa kulli karama. Nee na moom bàyyi bind dafa xaraam ci moom, bàyyi bind xasaayid yi bañ koo def, loolu dafa xaraam ci moom, waaye doonut lu Yàlla ci moom. Mbindam yooyu nag ñaari xaaj la, ñaari xaaj mooy mbindi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne wàllu xam-xam ci la jëm, mooy téere xam-xam yi, ak mbind yi nga xam ne ci wàllu tudd Yàlla la jëm, maanaam dundug ruux la. Ñaari mbind la, mbindi xel yi ak mbindi xol yi. Mbindi xam-xam yi dëgg la ci xol la jëm, waaye day jaar ci xel mi doog a àgg ci xol bi. Bu dee mbindi yeneen yi muy xasaayid yi, yooyu nag mbind la yoo xam ne ci ruuxuk doomu aadama bi la jëm, donte sax xelam xamu ko, donte xamul li muy firi. Soo ko dee jàng rek sa ruux mooy capté leer yi ci nekk, ci la lay defare. Ñaari mbind yooyu Sëñ Tuubaa séddale na ko ci ay bayitam, ci benn bayitam li wax ne hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi dikri ma salaati wa bil madhi. Maanaam hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi, loolu mooy téere xam-xam yi. Ayaali bi dikri ma salaati wa bil madhi, loolu mooy xasaayid yi. Noonu la ko Sëñ Tuubaa séddalee. Téere xam-xam yooyu nag Sëñ Tuubaa bind na ci lu bari, ndax bu leen fàtte ne sëriñ bi ab mujaddid la woon, dafa ñëwoon ngir yeesal diine, dafa ñëwoon ngir yeesal diine, ndax dafa ñëw fekk diine ràpp. Loolu junj na ko ci ay bayit yu baree bari, du jar ñu ci dellu si. Wax na ne bi muy ñëw dafa fekk diine ràpp. Lan moo waral mu raaf? Mooy maanaam réeru gaañi fi nekk, réeru gaañi fi nekk te fekk ña leen jiitu woon wéy na, muy saxaaba yi ak ña wuutu saxaaba yi. Ñi fi mujj nag réere loola, tax na yoon wa gaañ a jaaroon loola raaf. Loolu nag la Sëñ Tuubaa ñëwoon di ko leeralaat ci ay mbindam, di ko leeralaat ci ay mbindam. Moo tax muy wax ne yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu hafa. Maanaam day yulli ay xam-xami diine yoo xam ne da ciy leeral, da ciy yeesal yoon wa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon. Loolu wax na ko ci ay mbind yu bari. Wax na ne tawaalifi tawaalifa saadaati ujaddidu naasihan li wajhi alladi ala midaadi wa mirxami. Damay taalif taalif yoo xam ne dama ci yeesal la sang ya jiitu woon defoon. Maanaam taalif yu njëkk ya nga xam ne yépp dafa yu gudd la woon, yenn yi kenn xamatu ko woon. Sëñ Tuubaa dafa jël yépp gàttal ko ba noppi nag leeral ko. Nga xam ne sëñ bi mbindam boo ciy jàng, li ngay jàng du bari te li ngay xam day bari. Noonu la demee, mooy dafa gàttal li muy bind. Loolu wax na ko ci barab yu bari. Kitaabati tubayyinul furuda wa sunan alladi kafa tamrida. Mooy ay mbindam da ciy leeral farata ak sunna, da ciy leeral farata ak sunna. Loolu mooy diine rek. Wax na ko ci barab yu bari, buñ ko toppee dana bari. Kon bind na ay mbind yoo xam ne da ciy leeral rek diine. Mbind yooyu nag lépp ci xasida yi la bokk. Yabussu xayral ilmi xatti baadama suxta li xayri kulla xaalin nadima. Loolu leeral na ko. Waaye nee na mboolem li muy bind ci xeet yooyu, lim ci jublu rek mooy laabiire mbindeef yi, laabiire mbindeef yi.
Daat ni ila xatti nasihati lil wara. Li ko tax di bind nee na mooy laabiire mbindeef yi, mooy bëgg ñépp am lu baax. Jànge nag, jànge ci jàng téere xam-xam yi Sëñ Tuubaa yooyu, jànge ci téere xam-xam yooyu dinaa ci wax tuuti, ndax dafa wuuteeg jànge ci téere xam-xam yi ku dul moom, bokkuñu. Sëñ Tuubaa jànge ci moom dafa am lum ñaanal ñiy jànge ci moom, dafa am lum ñaan itam ci am njàngaleem. Dafa wax ne moom sunu borom ci jëm boppam moo ko xamal, moo ko xamal ba noppi moo def jàng barkeb xam-xam ci biir ay mbindam. Te it nee na ay mbindam day leeral dënn ñi nga xam ne ñoo koy jàng. Loolu wax na ko ci bërëb yu bari. Nee na it ci ay mbindam ci la maanaam ak njub di feeñe, ci la ak njub di leere, maanaam dëgg-dëggi lislaam ci mbindam lay leere. Li wàccikal karimi xaadal madada lii wa tawalifi tubiinu sadada. Wax na ne wa alihi wa sahbihi wa sallima wa bi tawaalifi lu wanna zulama. Maanaam ay taalifam day leeral lu lëndëmoon lépp, moo xam lëndëmi xam-xam yi la, moo xam lëndëmi xol yi la. Loolu leeral na ci lu bari. Wax na ne it ci mbindam la lislaam di ngën gi lislaam ci mbindam lay leere. Maanaam mbindam dëgg mooy dundal ngën gi lislaam. Li muy bind lépp loolu la. Rajawtun xiyaadal xisbi lillahi wahdahu bi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami. Nee na ci sama mbind la ngën gi lislaam di dunde. Waaye nee na mboolem boroom xam-xam ya jiitu woon la nekkoon la am njariñ te nekkoon ca seen mbind ya, loola dafa daw ñëw ci biir ay mbindam. Farrat manaafi al ulumi bin nusuus lii bi suruuxi wali xayri lusuus. Mboolem ña ko jiitu woon seen mbind dafa ñëw ci biir mbindam moom Sëñ Tuubaa. Mbindam yooyu nag wax na ci lu baree bari yoo xam ne buñ ko toppee dana bari. Waaye ñaanal na ñi koy jàng itam, ñi nga xam ne dañuy jànge ci biir ay mbindam. Koo xam ne jànge nga ci mbindum Sëñ Tuubaa di nga yëg ñaan yooyu, te mooy barke bu rëy boo xam ne dala ciy toppee. Am na nag yeneen xeeti mbind, kon mbind yooyu foofu laa ci yem ci gàttal, danaa ci leeralaat tuuti waaye ci kanam la. Yeneen xeeti mbind yi nag mooy xasaayid yi, li ñu tuddee xasaayid yi ñun, te loolu mooy xalaati Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg. Ndax mbind yii ma doon njëkk a wax yépp yu sëñ bi doon yeesal la, mooy mbind xam-xam yu njëkk yi yu sëñ bi doon yeesal la. Ndax lam ci wax lépp mën nga ko fekkaat ci yeneen téere yi. Waaye xasiida yi nag mooy li nga xam ne moom dafa jóge ci Yàlla jaar ci ab xolam wàcc, waaye mënee su ko fekkaat ci lu dul am mbindam. Loolu mooy xasaayid yi, mooy xasiida yi nga xam ne xasiida yi tudd Yàlla la. Xasiida yi tudd Yàlla la. Tudd Yàlla nag day lu am doole te màgg lool ci ab murit. Manees naa wax ne nit ki mënu koo ñàkk, ab murit mënta ñàkk di tudd Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa waajal xasiida yoo xam ne xasaayid yi tudd Yàlla lay doon. Kitaabati dikrul ilahi wa shakur wa xayru taalimin yuri jasa shakur. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ay mbindam, mbindi xasaayid yooyu li ci nekk mooy tudd Yàlla ak sant Yàlla ak ngën gi xam-xam yi gën ci xam-xam yi moo ci nekk. Kitaabati dikrun wa shukrun wa zadaat allahu arsada xilaami wal midaat. Mooy ay mbindam loolu rek moo ci nekk, tudd Yàlla ak sant ko ak xeet yooyu. Moo tax mu ne ay xasaayidam dañuy jaamu Yàlla. Xasaayid yi taabudu rabbiya shakur wa innahu taqdimu abdihi shukur. Ay xasiidaam maanaam génnut jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy loolu mooy aw turam, mooy Abdullahi wa xadimi rasul. Loolu boo ko toppee mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sëñ Tuubaa ak dundam boo ko xaajee ñaar yooyu rek la, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Loolu sëñ Bay Jaxate doon wax naan ko Yàllaa di sab soppe, yoneen bee di sab xaritit, foo toll yaa ngi liggéeyal kii di jaamu kële. Maanaam génnoo diggante Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbind yooyu nag mooy mbind yi nga xam ne Sëñ Tuubaa da cee def leeri zikru yépp nekk ci biir. La ci jiitu rek mooy leeri tudd Yàlla muy sikkar. Da ngay gis Sëñ Tuubaa di wax ne sekkarey laa ilaha illallah Yépp mi ngi ci biir ay mbindam, ndax nee na ay xalimaam moo koy woo jëme ko ci tafsir laa ilaha illallah, maanaam sekkarey tafsiru laa ilaha illallah daa nekk ci biir bindam. Daa midaadi wa xilaamillahu li fasri laa ilaha illallahu ila tawalifi yaquudullahu asraara laa ilaha illallahu ila kitaabati yaquudullahu anwaara laa ilaha illallahu ila tawalifi yaquudullahu irshaada laa ilaha illallahu ila kitaabatiya qaadallahu daawata laa ilaha illallahu. Nga xam ne nee na sekkarey laa ilaha illallah ak leeri laa ilaha illallah ak jubali laa ilaha illallah, yooyu yëpp mi ngi ci biir am mbindam, mi ngi ci biir am mbindam. Ba ci sax nee na li ñuy wax ismullahi al azam, loolu mi ngi ci biir mbindum Sëñ Tuubaa, muy xasaayid yi. Ila kitaabati yaquudul azama man li siwaaya saaqa man taasama. Loolu mooy tegtale ne kon mbindi Sëñ Tuubaa yëpp ay leer la, ay zikkar la itam. Zikkar nag day lu màgg loo xam ne suñ borom daf koo digle. Day mel ne li ñuy wax rek mooy ki ci tayyel mooy am naafiq. Am naafiq mooy koo xam ne du sawar ci zikkar. Moo tax bërëb yi ñuy jànge xasida fi mu ne bari na ñoo xam ne seen xol du ci sawar. Boo leen ci doon xëcc dem fu ñuy misige wala ñu def fa leneen moo leen koy gënal, waaye tudd Yàlla du leen yomb. Loolu doon naa ci joxe ay misaal jamono yee ci waxtaan yi jiitu ci li koy waral ci nit ki. Loolu xol bu wow moo koy waral. Tudd Yàlla suñ borom daf koy digle lu bari ci Alxuraan. Day wax ne fadkuruni azkurkum, fadkuruni askurkum, bu ngeen ma tuddee rek ma tudd leen.
Nee na maam jaar yi nekk daara yi Poroxaan
Day wax ne itam yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fathbutu waskurullaha kasiran laallakum tuflihun. Suñ borom day wax ak jullit ñi ne leen yéen ñi gëm, su ngeen dajeeg yéefar yi ci biir xare ya, na ngeen taxaw te bu leen wane ginnaaw, waaye na ngeen taxaw te boole koog di tudd Yàlla, di tudd Yàlla. Wa dhakirina Allaha kasiran wa dhakiraat, da koy wax lu bëree bëri. Yaa ayyuha alladina amanu la tulhikumu amwalukum wala awlaadukum an dhikrillah wa man yafal zalika fa ulaika humul xaasirun. Nee na alal yi ak doom yi bum tax mukk ngeen maanaam sobantal, ngeen doyadal tudd Yàlla. Nee na ñiy def loolu, ñi nga xam ne seeni alal ak seeni doom ñooy dox seen digganteeg tudd Yàlla, ñooñu mooy ñi nga xam ne ñu perte lañ. Wax na lu bari ci tudd Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it digle ko ci lu baree baree bari. Day wax ne sax aksiru dhikrallahi hatta yaqulu majnunun. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne na ngeen di bari lu ngeen tudd Yàlla bañ mujj jàpp ne yéen da ngeen a dof. Maanaam del tudd Yàlla ba mu nit ñi mujj di la jiiñ ak ndof yow. Kon tudd Yàlla lu màgg la loo xam ne mënee su koo jeexal. Sëñ Tuubaa it wax na ne li gën ci am murit ci mu koy mos, am murit di ko dunde, mooy tudd Yàlla. Am murit li mu war a gën a dunde mooy tudd Yàlla. Xayru taami lil muridi saaliki, muridu saalik nag la wax, dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Murit bi li mu war a gën a dunde mooy tudd Yàlla. Murit nag la wax, murit bi li mu war a dunde mooy li mu war a jox ak ruuxam mu dunde ko mooy tudd Yàlla. Ruu gi dafa soxla dunduk boppam ni jëmm ji soxlaa dunduk boppam. Murit bi nag ngir mu am li muy bëgg te muy Yàlla sunu borom, faw ak ruuxam dafa war a am doole. Ngir ruu gi am doole nag, ngir ruu gi am doole, faw dañ koy jox dund bi mu soxla. Dund bi mu soxla nag ba ca gën mooy tudd Yàlla, mooy tudd Yàlla sunu borom. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne waalam bi anna dhikri xuutul qalbi, maanaam zikrullah mooy dundub ak xol, mooy dundub xol bi, mooy dundub ruux gi daal. Maanaam jëmm ji lekk ak naan moo koy dundal, waaye xol bi nag tudd Yàlla moo koy dundal. Moo tax mu wax ne amma dawaamu dhikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana yuridu yukthiru. Li nga xam ne murid bi moom la war a gën a baril, li muy baril la ca gën mooy tudd Yàlla. Loolu moo wax ne qad xultu dalika bila israari wala ubali bi dawil inkaari wa kullu man sa'alani fali jawaab qabla wala tujaadilu ahlul kitaab. Mu ne loolu ku ma laaj lu ci samaw lay, ma ne la demal ca la jiitu wala tujaadilu ahlul kitaab, boo demee da nga fa fekk samaw lay. Kon Zikkar noonu la demee. Li muy rëy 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 rek, sikkar Sëñ Tuubaa moom la ko suñu borom dénk. Maanaam man na maa wax ne zikkar ci loxob Sëñ Tuubaa la nekk. Sëñ Tuubaa ko moo koy wattu, moom la ko suñu borom wattuloo. Moo tax muy wax ne bind na, rafetal na ay xasaayid yoo xam ne ci zikkar rek la jëm. Zintu lahu xasaayid al azkaari wa daana umriya anil inkaari. Wax na sax ne laa yaxtafi anil baraya kaw nii xaasina dikrallahi nuuril kaw ni. Moom mooy ki nga xam ne moom la suñu borom di wattuloo tudd Yàlla. Moo tax nag mu def ci ay xeeti tudd Yàlla yoo xam ne kenn mësu koo gis, te mooy xasaayidam yi nga xam ne moom la bind. Xasaayid yooyu nag, muy xasaayid tudd Yàlla yi, muy xasiiday Sëñ Tuubaa yi, li muy màgg màgg, bàyyikoo gi mu bàyyikoo ci Sëñ Tuubaa moo tax mu màgg. Ndax tudd Yàlla yi, mën ngaa gis tudd Yàlla gu nekk, waaye tudd Yàlla gu nekk nag day jaar ci xolub ka ko Yàlla jaarale ci moom. Xol bi gën a sell ci xol yi, xol bi gën a laab ci xol yi mooy xolub Sëñ Tuubaa, mooy xol bi gën a màgg, ndax mooy bi gën a mucc ay ayib. Maanaam Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne mës a jublu lu amul njariñ, lam an xum maalam yu fi di. Moo tax ab xolam mooy xol bi gën a màgg. Waaye ay zikkaram itam fa mu koy tibbe mooy fa gën a màgg. Moom ay zikkaram da koy tibbe ca Alquran. Xaliqun bi an yusna alayhi bi dikrihi fa am daahuhu min aayi mawlaahu tuxraju. Nee na samay maanaam tagg mooy madxoom yi ak zalaatu yeeg dikru yi, nee na ci biir Alquran la koy tibbe. Te moom buy bind day am lu koy dëgëral. Moom sëñ bu mag bi si buy bind day am lu koy dëgëral. Maanaam bindkat yu njëkk yi bu ñuy bind dañuy xalaat rek, seen xel moo leen di dëgëral. Sëñ Tuubaa nag day wax ne moom xelam ci jëm boppam bu njëkk da daa wax ne dakkaaw xaq lii kaada mislal wax ji, sama leeru xel xaw naa melu mel ne maanaam ak wax yu mu jigi. Muy wax ne dakkaaw xaq lii saara mislal wax yi, sama leeru xel léegi dafa mel ne ak wax yu. Moo tax muy wax ne moom bu xalaatee bokkut ak xalaatkat yi ci des ñee, buñ xalaatee dana am lu ci leerut. Sëñ Tuubaa nag nee na lii li nga xam ne day lënt ci warom xel yi buñ xalaatee, man su ma xalaatee loola lépp day teew te day leer nañ ñi. Ida tafakkartu bada li man baham anil xuquuli wantafa anil waham. Lan moo waral loolu? Moom xelam buy bind Seydina Jibril, maanaam leeru waxyu gi, leeru waxyu Yàlla gi moo koy gunge, moo koy dëgëral. Lu bii mu nawwarun bi nuuril wax yi, xelam dañ koy leeral ci leeru waxyu gi. Moo tax ay mbindam di du bokk ak mbindi kaneen. Xasaayid yi itam li muy bari bari bari, koo gis mu bind rek ay xasiidaam wala ay mbindam mën naa am ay caaxaan, ba mu des Sëñ Tuubaa. Moom day wax ne maanaam ay mbindam dara ci larax wala ay caaxaan mos koo jublu. Moom lépp lu mu bind rek dëgg la. Wa innahu jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kadabtu. Nee na lu ma bind ni ma ko binde noonu la amee, ndax du ma wax lu dul noonu. Wax na sax ne lam taktubil aqlaamu bil midaadi fi xayri faydillahi sil amdaadi. Nee na sama xalima ak sama daa, lépp lu muy bind, lépp lu muy bind daf koy jële ci bët bi leeri sunu borom yi, ci amdaad yi. Sunu borom moo koy imdaad, moo koy tëbb ay leer, mu jël mu tànk ca leer yooyu di sotti ci gaañam ñi. Noonu lay binde moom sëñ bi, waaye du jékki-jékki rek di bind, day tànk ca leeri Yàlla yi di ko def ay xasaayit dinu ko jox. Moo tax muy wax ne laqana nii fil xatti muhyil waxyi walil jinaani saara umril muhyi. Loolu wax na ci lu bari. Nee na ay mbindam it lu dul dëgg nekku ci. Lam yanhu xatti fudulun aw kadib. Nee na mbindam caaxaan wala aw duur nekkul ci biir ay mbindam, lépp ak dëgg la. Wax na yu lu baree bari ci wàllu googu, ci luy wane ne mbindum Sëñ Tuubaa bokkut ak yeneen mbind yi. Wax na sax ne moom moo kawe ñépp ci maanaam waqanteeg suñu borom, déyaaleeg Yàlla, waqanteeg suñu borom. Nee na amul kum ci yemal. Fuqtu siwaaya bi xitaabil baaqi bilantihan liya bi xumrin baaqi. Maanaam moom Dafa xam fi muy jaar boroomam, dafa xam ni muy waxee sunu borom. Moo tax waxam saa buy àgg, maanaam may ga di teew. Mujj na sax may gi mooy jiitu ñaan gi. Maanaam loolu ci Sëñ Tuubaa lañ ko mas a gise. Gis nga bi muy ñaan suñu borom, yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin. Gis nga waxin wi dafa neex. Yaa maalikal mulki, yow mi moom mulk, yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin, yow mi nga xam ne boo doon fayu kenn du taxaw. Gis nga waxin dafa neex ba nee na diggante boobu Seydina Jibril da koo dikkal ne ko suñ borom nee na nga seet li nga ciy teg, ndax loo ci teg mu may la ko. Mu ne ko irham jamii al wara yaa haadi ya rada. Loolu mooy gaaw leeru mbindum Sëñ Tuubaa. Gis nga ci biir ay mbindam day wax ne moom maanaam lépp lu mu bind, lépp lu mu bind rek, maanaam loola sun borom da caa ànd mu doog koo bind. Maanaam du bind ba noppi di ñaan, maanaam suñ borom di ko seet di, maanaam du bind ba noppi ci mujj gi, rawatina ci mujj gi suñ borom di ko seet di ci doog a ànd, waaye da cay dëppoog Yàlla. Maanaam loolu day rot rek, maanaam dañ naan ko bind rek mu bind. Moo tax lu mel noonu xam naa dinaa ci ñëw ci kanam, mas na cee wax lu yéeme. Mbindam yooyu itam li muy bari bari bari, mës sa bind bokkut ak bindkat yu njëkk yi nga xam dañ daa bind ngir wut alal. Déedéet, moo Sëñ Tuubaa moom li muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp, maanaam ngir bëgg jëmmam ji moo tax. Li muy wax suñ borom lépp ngir jaamu ko rek moo tax, waaye mës sa wax dara ngir bëgg alal wala bëgg daray àdduna. Moom day wax ne daani ila madhi nabi hubbu zaatihi, daani li ixdaami nabi hubbu zaatihi. Moom buy jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg jëmmam ji rek moo tax. Bëgg googu it Yàlla rek a tax, da ko bëgg rek te Yàlla tax. Moo tax muy wax ne moom du tagg mukk ngir bëgg alal wala dara. Lam yujibil xidmata hubbal xasjadi bal hubbu man joxila nuura nuura sujadi. Moom buy tagg rek bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg Yàlla rek moo tax muy bind. Moo tax nag xasiida yi mbindam yi lu bari la, lu baree bari la. Léeg-léeg nga dégg ñu ne la 7 tonnes 500, am ñu ne ñu koy wax, waaye mbind Sëñ Tuubaa yi ëpp na loolu. Kenn mënu laa wax ne la nii la toll. 7 tonnes 500 yi bi sëñ bi jóge ci géej gi, bagage yi mu yoroon ñu koy peese moo doon 7 tonnes 500. Moo tax ñu bari xëy na di wax ne mbind mi 7 tonnes 500 la, waaye moom ci jëm boppam da daa yéem bariwaayu mbind mi. Moom sëñ bi bariwaay gi moom daf ko daa yéem, waaye da daa wax ne bariwaay gi li ko waral mooy may yee bari, may Yàlla yi moo bari, moo tax xasaa yi di bari. Yaquudu nii li kasratil qasaidi kawnaka indi muksiral fawaidi. Yaa bari loo may may, ma bari lu may sant. Maanaam bari bari may yi moo waral bari bari xasida yi. Moo tax am na bis boo xam ne sëñ bi ci jëmmam dafa génn di wër ak xasida, di ko wër ci biir këru njaareem gi. Ku ñu wax sëñ Caayaa ko Jóob, sëñ Caayaa ko Jóob moo ko nettali, fekke na ko moom. Nee na sëñ bi boobu bi mu génnee mi ngi yor ab sondeel nii, mbub mi mu sol mi ngi takk daa, nga xam ne sondeel bi sax mi ngi ciy kii. Nee na ñu koy wër, biñ koy wër ba yàgg ñu gisee ko ci ak saabees ak wàcc bees, mooy koo xam ne gan la ci kër gi, yàggu fi. Nee na biñ ko gisee sëñ bi ne leen xanaa xasida yi de bari gi yéem na leen. Ñu ne ko yéem nañu lool, ndax bis bu set ñu gis gu yees guñ mës a gis. Sëñ bi ne leen moo ne li ngeen ci gis li muy bari bari, li ma ci jarbu ba xam ne am na xabool ma gas ko suul moo ko ëpp. Mooy li ma ci seet ba xam ne Yàlla nangu na ko ma suul ko mu ëpp li ngeen ci gis. Daan ne te yooyee ma ci suul, yooyee ma ci suturaal, la tax ma def ko mooy araf ya ca nekk benn xol attanu ko, te xol bu ko sikki sàkka tàbbi sawara. Daan ne loolu moo tax mu gas ko suul. Moo tax mbindam dafa bari, waaye li muy bari bari lépp lu ci war a nekk nekk na ci. Maanaam Sëñ Tuubaa day wax ne an naxwu wal xaruudu wal bayaanu sajjiyani wali biha ayaanu shi'riya yansajimu bi luzumi wa bi jinaasiya bi dil xaysuumi.
Wax na fa ne lam yanxu naxwiya wala arudi wala bayaani kadarun xaridi ila maliki qad quttu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sana fi luqaatihi. Nee na maanaam naxwu ak xaruut ak bayaan dañuy mel ne dañ koo mooñaale ci biir am mbindam, buy bind day mel ne dañ ko cee mooñaale. Nee na itam maanaam moom li muy génne, li muy bind jëme ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tagg yoo xam ne wax na ci loo xam ne ñi gën a dem dayo ci naar yi gën a dégg arab, maanaam li muy wax ñoom loola kawee na leen, jommal na leen, mënuñoo wax wax ju mel noonu. Loolu li muy tegtale nag kon mooy li muy bari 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 amul benn yàq boole ci. Yaqi xilaamiyal xataa wa sahwa baaxin kafaaniyal ida wal lahwa. Moo tax ñii wax ne mbindum sëñ bi dañ ko war a seet wala dañ ko war a topp, maanaam dañoo xamul maanaam sëñ bi moom mbindam ñaar la. Mbindi xam-xam yi ma doon njëkk a wax, bi mu tollee ci di ko bind ak di ko toppalu, daana ko toppaloo ko ñu wax sëñ Xaadi Ma Jaxate Kala, mooy ki rawoon ci réew mi booba, gënoon a xam làkku arab, rawatina wàllu way. Sëñ bi daana dem ci moom di toppalu ci njalbeen gi, waaye mujj na Xaadi da ko daa wax ne ko léegi del indi may mokkal ndax mënatuma laa toppal. Kon ñim jamonoonteel mujj nañ kenn mënatu koo toppal am mbindam. Bu dee mbind yi nga xam ne dafa jëm ci sunu borom nag, yooyu sunu borom moo ko daa topp. Sëñ bi bu ko masaa bind, léeg-léeg luñ ci war a soppi moom moo naan nañ ko soppi, te soppi googu ci ndigalul Yàlla la koy def. Bu dee loo xam ne nii sunu borom a ko sunu borom a wax bëgg ñu soppi ko, moo koy wax. Gis nga bayit woowu mu bindoon wax ne ahaddani jannaata hadnin tajri min tahtiha al anhaaru maahil hijri. Bayit bi mu ko bindee ab diir, suñ borom dana ko bayit woowu de li feeg mi ngi ci kaw, bu nekkee ci maanaam bu dañul sa taalibe yi danañ dem bay beew ndax xéewal gu bari. Sëñ bi nee na ma bëgg koo far, nee na suñ borom ne ko boo ko faree dara ci xéewal dootu desati ci kaw suuf. Nee diggante boobu ma ne tekk, xawuma nu may def. Nee suñ borom ne ko ahaddani, nuun googu ngay def laam def ahadda lii. Kon gis nga yooyu lu ci war a soppiku sunu borom a koy soppi, lu ci war a dem moo koy dem. Kon ku maanaam kooku mbindam amul kaneen ku ci am accès ci man koo topp. Yéen ci waroon topp loolu def nañ ko, li ci des digganteem ak boroomam la. Moo tax xasaayid yi mucc. Xasaayid yi itam nag dafa am ay kiimaan yu ci nekk, maanaam ay may yu ci nekk loo xam ne nekkul ci mëneen mbind, mëneesu mësee su koo xam. Maanaam li Sëñ Tuubaa laa wax ne man de njëkkumaa bind, mujjumaa bind, waaye saa bu am néew ne xaret bañ yenu ko jëm ak moom sëg ya, samay way rek ka fay jib ak baatub laa ilaha illallah, foofa maag sama borom kenn fekku nu fa. Loolu la daa wax moom. Mbindam yooyu it lépp la Yàlla nangu. Njëlbeen gi danaa ñaan suñ borom naan ko nangul ma ko, habli qabula kullama katabtu wa ma sa aktubu wa ma kasabtu. Maa ngi lay ñaan nga bindal ma lu ma bind, nga nangul ma lu ma bind ak lu ma nar a bind, lépp nga nangul ma ko. Waaye yàggul dara mu ni mu wax ne min nii taqabbala ilahi al mu'in kitaabati, sama mbind yépp Yàlla nangu na ko. Yaa man jamia xidami taqabbala, sama mbind yépp la suñ borom nangu. Xabila rabbul alamina kalimi, suñ borom nangu na samay mbind. Loolu wax na ko ci wax yu bari. Waqbal jamia ma katabtuhu bihi wali yajud bi jaahihi bi hibbihi. Mbindam yooyu it nee na mbooleem li walli yi daw jëm, nee na daw nañ jëm ci xasaa idam yi. Li walli yi yëg boroom xam-xam yi daw jëm, loola nee na dafa daw jëm ci biir ay xasaa itam. Walli yi liñ bëgg mooy Yàlla seen borom ak ngërëmul Yàlla ak may Yàlla ak ay leeram. Loola sëñ bi nee na jëw daw na jëm ci xasaa itam yi. Farra li nasmi wa li nasri kulluma farra ilayhi al awliya wal ulama. Nee na sax ci xasaa itam yi la ko suñ borom xëccale njariñi réew yépp. Moo tax li may wax ne xawma kañ lay doon, waaye fii ci Sénégal lu ñuy dégg ci meneen réew tamuy lu baax, loolu dana ñëw fii, waaye dana ñëw ci barkeb mbindi Sëñ Tuubaa yi. Maanaam lu ngeen gis ci àdduna Ci lu baax ci dëkk, ci réew mi, da nga xam ne mbindum Sëñ Tuubaa moo ko fi indi. Day wax ne yaquudu lii manaafi al buldaani xatti bila adan min al abdaani. Noonu lay wax. Gis nga mas na koo wax ci ab jataay boo xam ne sëñ bi daa woo sëñ Maxtaar Si moo ko nett li sëñ Maxtaar Si. Jataay bi sax dañ ci déggaale njariñu xasida ci ñi koy jàng ak ñi koy bind ak ñi koy nangam. Booba sëñ Fàllu Mbàkke la ko doon nettali, Cheikh Mahamadou Fadil radiyallahu taala anhu. Bi muy doog a sanc ndokk, ñu defal ko fa am néeg, sëñ Fàllu dafa ñëw toog ci toogukaay bi. Sëñ Maxtaar Si, nit ñi di wax ak sëñ Fàllu. Sëñ Fàllu xam nga dafa baaxoon te saf xorom, bëgg nit. Nit ñi di wax, coow li bari lool. Sëñ Maxtaar Si daal ne sëñ Tuubaa de nee na woon. Waaye gis nga ñoom ni ñu warmaale woon sëñ Tuubaa, bi mu ne sëñ Tuubaa nee na woon, sëñ Maxtaar Si nee na sëñ bi daal sëñ Fàllu dafa daal di ne waxtaan wi am na rax na ñëpp noppi, nga xam ne kenn waxatul. Nee na ñun ñëpp ne tekk. Sëñ Fallu daal ne ko lu mu wax, doog koo laaj ne ko lu mu wax. Sëñ Maxtaar Si daal ne dafa am bis boo xam ne sëñ bi dafa génn am mbind woo sëñ Modou Habib ne ko jàng, ne ko sunu borom nee na dama daa bëgg nga bindal ko lii, sunu borom nee na nga bindal ko mbind mi bala maa julli timis. Sëñ Maxtaar Si nee na booba sëñ Modou Habib ku dul ab machine moo la gën a gaaw, doomi borom daaru la. Sëñ Modou Habib nekk ca mbind ma ba takkusaan di jot. Bi takkusaan jotee sëñ bi yabal ndaw ne ko boo demee neel Modou Habib jant baa ngi waaj, jant baa ngi waaj, waxinam la woon. Bi jant bi demee bay xonq di bëgg a so, sëñ bi di yabalaat leen ndaw ne ko boo demee neel Modou Habib jant baa ngi lang, mooy jant baa ngi bëgg a so. Sëñ Modou Habib téye ndaw loola. Bi jant bi sooyee am ku bëgg a noddu, sëñ bi ne ko négal bañ jox la ci ndigal. Daal di yebalaat sa leneen ndaw ne ko boo demee neel Modou Habib jant baa ngi so. Sëñ Modou Habib daal di jël mbind mi jox li mu weesu ci mbind mi jox ko ndaw lu njëkk li, jël daaji jox ko ndaw lu mujj li, téye li ci des nag di bind wut sëñ bi, nga xam daa boole di bind ak di maas di dox di dem. Bi muy agsi ci sëñ bi la àgg, la fekk muy àggal, nga xam ne nattale ne ko ba xam ne buy àgg dana noppi. Bi sëñ bi jotee mbind mi rek dafa daal di dem, biñ jullee ba noppi sëñ bi seet ko. Sëñ Modou Habib nee na bi sëñ bi seet mbind mi, sëñ Moxtaar Si nee na bi sëñ bi seet mbind mi daf koy teg ci noppam, benn mu teg ko ci dënnam wala mu teg ko ci noppam, noonu la daa seete bind. Waaye nee keroog ci ay noppam la ko teg. Nee na bi mu dégloo déggul dara, ndax buy seetu mbind bu ko tegee ci noppam araf wu ca nekkul danaan ko maay araf sàngam waroon a nekk bërëb sàngam te nekkuma fa wala ñëwuma. Waaye nee na dafa déglu déglu déggul dara. Mu ne ko Modou Habib, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa borom nee na wàcc nga, wàcc naa moo ci des. Daane yéen ñi fi nekk dafa am lu ma leen bëgg a xamal ci sama xasiida yii. Daal ne dama bëgg ngeen xam ne lu baax lu ngeen gis ci àdduna ak àllaaxira sama xasiida yii moo ko fi indi ak sama denduk tubaab njaarim bi. Daal ne waaye man nag daray àdduna damaa taxut a jóg, waaye lim may teetee jóg lépp teewul lu fi xaj lu nekk danañ leen ko fi indil, waaye man daray àdduna taxumaa jóg. Daane bu ëllëgee ba nit ak jinne ak malaayka lépp teew, sunu borom dana yëkkati sama mbind yi ba ñëpp di ko séen, mu ne ana ku wax lii rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na bu boobaa dinaa ne ko maa ko ko wax. Nee na bu boobaa sama borom damay yóbbu ba fa ko soob ne ma yow toogal fii doo fekkee li may defanteeg mbindeef yi. Nee na day ñëw yoonu ñaareel ne ana ñi nga xam ne mënuñu woon a taalif waaye mënoon nañoo bind xasaayid yi, ñu ne ñoo ngi nii. Nee na suñu borom ne leen dikk leen yéen it du ngeen fekke li may defanteeg mbindeef yi. Yowaat yoonu ñetteel ne ana ñu mëntoon a taalif, mënuñu woon a bind waaye mënoon nañoo jàng, daanañ jàng xasida yi, ñu ne ñoo ngi nii, mu ne yéen it dikk leen du ngeen fekke li may defanteeg mbindeef yi. Ñëwaat yoonu ñeenteel ne ana ñi mëntoon a taalif, mënuñu woon a bind, mënuñu woon a jàng, waaye daana neex fi ñoom ñuy fob seen alal di ci def, ñu ne ñoo ngi nii, mu ne yéen it dikk leen du ngeen fekke li may defanteeg mbindeef yi. Ñëwaat waneen yoon daan ne ana ñi nga xam ne mënuñu woon taalif, mënuñu woon a bind, maanaam mënuñu woon a jàng, amuñ woon luñ ci joxe, waaye daana neex fi ñoom bañ jooy di fa fanaan, ñu ne ñoo ngi ni, mu ne yéen it dikk leen du ngeen fekke li may defanteeg mbindeef yi. Bi sëñ bi waxee liis, bi sëñ Maxtaar Si daaneelee kàddoom, sëñ Fall da ko tontu ne ko moo ko wax de, moo ko wax. Kon loolu li muy tegtale mooy njariñul xasaayidi sëñ Tuubaa yi ak màggam. Moo tax sëñ bi di wax ne Xasida yi li ci nekk mooy ngën gi jëf yu dul dog, mooy xasaayid yi. Tila xat xudli tilaawati ujuran laa tarim waxatti yajal xayra saayin laa yarim. Nee na xasida yi mooy ngën gi jëf, jëf ji gën ci jëf yi te du dog mukk. Waaye nee na biir xasida yi suñ borom daf cee def barke, daf cee def barke bu mag, mooy ay xéewal. Loolu yaakaar naa ñi koy jàng xam nañ ko. Xasida yi am na ñoo xam ne ci bind ko lañ amee seen léppi àdduna, ci bind di ko móol wala nangam, dañ ciy am Yàlla di ci am àdduna. Loolu mooy xéewal. Xéewal mooy loo xam ne sa àdduna da ciy baax te du la xañ Yàlla. Waaye lépp loo xam ne bu sa ba àdduna baaxee it da lay xañ Yàlla, loolu tuddatul xéewal. Waaye mën naa doon laneen, mën naa doon aw jay wala lu mën a doon. Waaye xéewal dëgg mooy loolu. Am na ñoo xam ne ci yëkkati xasida yi rek, yëkkati ko nii, ci lañ amee àdduna, amee ci àllaaxira. Loolu dana ñëw ci biir waxtaan wi. Sëñ Tuubaa nee na xasida yi moo mel noonu, maanaam barke ak xéewal daf cee nekk. Dafa wax ne jut bi kitaabati bi yumnin qabila bi yumnin qubila dunya wa uxra wa bihi taqabbala. Maanaam barke dafa nekk ci biir xasaayidi Sëñ Tuubaa yi ak ay leer. Leeri Sëñ Tuubaa dëgg ku ko bëgg a mos del jàng xasaayidam yi. Maanaam leeri sëñ bi ci biir xaraf yi la ko def. Sëñ Tuubaa day wax ne alxuruufu suruuf, araf yi ay ndab lañ, ay ndab lañ yoo xam ne day duyee ci xolub ki koy wax. Su fekkee kiy wax ak ab xolam ay lëndëm moo ci nekk, wax jooju buy génn ay lëndëm lay duy di sotti ci xoli ki koy déglu. Bu fekkee kiy wax ay waxam ak ay leer moo ci nekk, day duy ci leeri xol ba di sotti ci xol ya koy déglu. Sëñ Tuubaa nag nee na moom saa bu demee ba nekk ci boroomam, ba gën a nekk ci boroomam di jàng, ida katabtu aw qaraxtu xarfa xusumunan tuudahu daaka arfa. Nee na saa buy bind wala muy jàng, xéewal, leeri xéewal ak barke ya koy dikkal da koy dencaat ca biir araf ya. Araf yooyu nag ku koy jàng muy sotti ko sa xol, maanaam leer yooyu di sotti ko sa xol, muy barke boobu. Nee na it suñ borom daf koo defal ci biir mbindam yi maanaam secret, secret ba gën a màgg, secret bi gën a màgg foofu tudd ak barke ak xéewal yoo xam ne amul fu muy yem. Maanaam Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne suñ borom daf koo jox sekkereem. Am na fu muy wax ne radiya anni wa raditu anhu waxaala li sirriya xus wasunhu. Nee na Yàlla gërëm naa Yàlla, Yàlla gërëm ma, ba noppi Yàlla génne ne ma sama secret ngi nii, téye ko te ñoŋal ko, te ñoŋal ko. Secret yooyu nag Sëñ Tuubaa da ciy mosal murid yi ci biir ay mbindam. Habli kitaabati li wajhikal karim sirran asiman yumnahu laysa yarim. Day wax ne it ay xasidaam maanaam kanz la, mooy ndàmb la, coffre-fort, mooy ab denc dëgg-dëgg, alal la, am-am la boo xam ne amul benn bu yem ak moom. Kitaabati kansun yaduumu sarmada, loolu lay wax. Nee na ay xasidaam yeeg ay leer la yoo xam ne day leeral dënn ak xol yi ñi koy jàng. Wajaal jamiha ma katabtu nuura wasrax bihi lxuqula wa sudura. Ay xasidaam day leeral. Danaa ñaan Yàlla it xasida yi doon mujiza ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii ne bu ñuy wax kiimaani yonente bi, Sëñ Tuubaa ci jëmmi kiimaan yi la bokk, waaye xasida yi it ci kiimaan yi la bokk. Danaa ñaan ne wajaal hurufi muhjisaatin uxirat wa xayra xayraatin ladayka duxirat. Danaa ñaan Yàlla ne ko mu def xasaayidam yi mu bokk ci muhjisa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mujj na wax ne xasaayid yi min mujisaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantafa wantaqa. Ay xasidaam maanaam mujisa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xasiiday sëñ bi it am na neexit wu ci nekk, neexit wu ci nekk woo xam ne ki koy yëg mënta wax ci yaramam wala ci jëmmam fenn moo koy yëg, jëmm jëpp a koy yëgadoo. Maanaam moo dàq lem. Gis nga lem dafa am ci lum neex, lem ci gémmiñ rek la neex, gémmiñ. Waaye fi mu ne nii boo jëloon lem dugal ko say bët, maanaam dootoo yëg neexit wa.
Boo ko defoon ci say nopp naka noonu, waaye lem ci gémmiñ rek la neex. Xasaay di Sëñ Tuubaa yi nag ci jëmm jëpp la neex, day neex ci xel mi, di neex ci xol bi, di neex ci bët yi, di neex ci nopp yi, di neex ci jëmm ji, ba ci deret nit ki sax daf koy yëg. Loolu nag Sëñ Tuubaa moo ko ñaan ci biir xasaay di: wahab li xatti maa yafuuqu xasala xalaawatan wamxu bi xatti kasala. Day dindi it tayel. Gis nga neexit woowu su duggee sa yaram, bu la fekkoon nga tayel ci jaamu Yàlla, daf la ciy sawarloo neexitu xasaayid yi. Moo tax li ci nekk buñ koy topp dana bari lool. Wax na ne xasaayidam yi maanaam dafa mel ne rek waccaal kitaabati ye ka kulli mursali, maanaam nee na xasidaam ay mbindam dafa mel ne yonente yi. Yaa ma wahabtali ujura rusuli wali yahab kaw nii ka kulli mursali. Wax na ci yu baree bari, xam naa dañ ci tëb lu baree bari. Moo tax ay xasidaam nee na it day wuutu fa Yàlla jaamu Yàlla yu bari, maanaam jaamu Yàlla yu bari yi nit ki mënoon di doon toggoo, maanaam bu dee jàng xasida dana mel ne dana wuutu jaamu Yàlla yu bari yu dul farata yi. Moo tax murit bi li gën ci moom mooy mu ëpp lu muy jàng xasida ginnaaw farata yi ak alquran. La gën ci moom mooy mu bari lu muy jàng xasida. Bu dee sax ku ak ruuxam setagul dëgg, di baril jàng xasida mooy gën ci moom, ndax mooy setal ruuxam, di ko dëgëral ba mën a gën a jege boromam. Sëñ Tuubaa nee na kitaabati naabat ladallaahi ljamil anil ibadati wa anhu la tamil. Kitaabati naabat anil ahmali assaalihaati. Ay mbindam nee na day wuutu jëfi gaa yu baax yi, jëf yu baax yi, ay mbindam da koy wuutu. Wajal kitaabati ye kal xayraati jamihiha. Nee na ay mbindam dafa mel ne mboolem yiw yépp, mooy booy def, booy jàng ay mbindam day mel ne yeneen yu baax yépp mi ngi ci biir ay mbindam. Am na faneen fu mu ko wax ci xasida liñ ma jamiha ma tafarraqa lada xatti min al xayri wa safil qalada. Loolu ci biir ay mbindam la nekk. Wax na it ci ay mbindam ne lépp Yàlla daf koo barkeel. Baaraka lii yaa rabbi fii xuruufi. Ay arafam suñ borom daf cee def barke, barke boo xam ne képp koy jàngi day feeñ ci yow. Wax na ci lu baree bari. Xasida yi kon lu màgg màgg la, lu am doole la, waaye rawatina nag ci murit bi. Murit bi xasida yi moo koy setal, moo koy setal. Ab murit mënta ñàkk set, maanaam solo si xasida yi am ci murit, loolu da nga koy gis. Gis nga ndaw ñu bari li leen tee yàqu ci jamono ji mooy xasaay di Sëñ Tuubaa yi. Maanaam xam nga fii ñi fi nekk ñëpp moom, maanaam alhamdulillahi rabbil alamin rek ngay wax, Yàlla bu leen cat dugg. Loolu nag li ko waral mooy xasida yi Sëñ Tuubaa yi, maanaam bu amutoon maanaam fuñ jëm. Maanaam xasaayid yi moo wuutu Sëñ Tuubaa ci tarbiya, xasida yi moo wuutu Sëñ Tuubaa ci tarbiya. Day mel ne Sëñ Tuubaa ñett yi moom ci jëm boppam moo daa tarbiya ak mag ñi mu yaroon. Ginnaaw loolu ay xasaayidam la ko defaat, ay xasidaam la def ñuy tarbiya murid yi. Moo tax gis nga lu mel ne xasida Jaalibatu Maraaxib, maanaam moom da caa gën a ràññiku, waaye xasida yépp la da caa gën a ràññiku nag, ndax Sëñ Tuubaa daf ko cee tudd. Sëñ bi dafa wax ne mooma wuutu ci tarbiya bi mu ko jox na ko Sëñ Balla Faali Jang ne ko ku ma yebalati ci yow nanga ko ko jox, ndax mooma wuutu ci tarbiya. Am na sax dafa foo xam ne dafa wax ne ndax sax dàquma ko, loolu la ci teg, ndax dàquma ko, dàquma tarbiya, ndax daf maa ëpp jot, dama ëpp jot. Ma xasida guy tarbiya la, wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi. Nga xam ne boo koy jàng Yàllaa lay yaral boppam, Yàllaa lay yaral boppam. Kon xasida la goo xam ne moom it mëneesu koo ñàkk di jàng, rawatina ci jamono ji. Danaay faral di wax lu bari ne koo xam ne boo fekkoon Sëñ Tuubaa dem ca daara ja mu tarbiya la, fekk fi Jaalibatu Maraaxib man koo jàng te doo ko jàng, boo fekkoon sëñ bi it yaakaar naa ne doo dem ca daara ja, ndax sëñ bi wax na lu leer ci ne xasida gi moomu wuutu ci tarbiya. Kon xasida yi day tarbiya. Xëy na dañ agsi ci njariñu lu yenn ci xasida yi ñuy tudd. Buy tarbiya nit ki it Daf koy muril xaybu yi, maanaam day dindi ci moom ayib yi, mu tàmbalee xam xaybu yi. Xam nga sikk yi bu dañee rek, leer yi tàmbalee tàbbi ci xol bi. Leer yi su tàmbalee tàbbi ci xol bi, ruux gi tàmbalee dund. Su ruux gi tàmbalee dund, nga tàmbalee mos, di tàmbalee gis, di tàmbalee yëg, di tàmbalee xam. Loolu xasida yi di def ci nit ki. Moo tax Sëñ Tuubaa ne: watub alayya al yawma wamxu xaybi wajal makatibi futuuxal xaybi. Maanaam jëmmi xasida yi ñooy caabi xaybu yi. Day saafara jàngoro yi nekk ci xolum nit ki ba mu set wicc, ni muy saafara it jàngoro yaramam. Xasida ñaar yëpp lay boole, day saafara jàngoro yaram yi, waaye day saafara jàngoro xol yi. Alayya man na bi ulumil asfiya wa bi kitaabatiya kulla daasfiya. Xasida yi day saafara jàngoro yëpp. Kitaabati amat anil ahdaayi wa kulla isyaanin wa kulla daa'i. Maanaam xasida yi day saafara jàngoro yëpp, noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee. Ijaal baqiyata xayaati saafiya min kadarin wajaal kalaami shaafiya. Noonu muy saafara jàngoro yi, noonu lay faje aajo yi. Maanaam képp kuy, maanaam Sëñ Tuubaa nee na kitaabati xablu lalal jazairi yaqdi biha shukura xaaja sairi. Xasida yi mooy faj aajoy gaañi, day far it ay bakkaar. Xasaayid Sëñ Tuubaa boo koy jàng, say bakkaar day set te yow doo ko yëg. Wajaal li wajhikal karimi xatti barakatan lil widri saata xatti. Day dindi bàkkaar yi ba mu set, day ubbi dënn yi, dënni murid yi, maanaam seeni xol da koy raxas ba mu set, mu di ca def ak leer, mu di ca def leeru Yàlla, leeru Yàlla gi nga xam ne mooy tax nit murid bi mën a dox, mooy tax murid bi mën a sawar. Xasida dafay def ci xolam ak leer. Wajaal bihi baada salaatin wa salaam alayhi xatti jaaliyan kulla zalaam. Day setal, day koy dindil ay lëndëm ba noppi. Wajaal jamiha ma katabtu nuura, maanaam lépp lu mbind nee na ak leer la. Nawaytu taalifan yu nawiru sudur, maanaam ay taalifam da cee yéene muy leeral xol yi. Noonu muy leerale xol, noonu lay defee ab yar, noonu lay tarbiya ki koy jàng. Xam nga xasida yi day tarbiya. Sëñ Tuubaa nee na woon kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama, kitaabati faaxat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya. Nee na xasida yi moo kawe sëriñu tarbiya ak lépp lu baax nag, xasida yi la kawe. Foofu loolu la wax. Nee na kitaabati faaxat suyuqa tarbiya wa innaha faaxat suyuqa tarqiya. Noonu la koy toppe. Kon day tarbiya, waaye nag dalay àggale, day àggale murid bi. Yuusilu xattiyal murid, yuusilu xatti ma yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarqiya. Sëñ bi nee na xasidaam yi day àggale am murid. Yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaqil marid muzaxsihan kulla marid ila siwal muallami. Xasida yi day àggale am murid ba mu àgg ca boromam. Mooy ngën gi yoon wi nit ki jaar itam. Ijaal xasaidi ilayka sullama waltaqini bihil awa wa zulama. Nga koy topp rek muy dem. Wax na it ne xasida yi day gindi murid bi. Am na sax waxin wu mu ko waxee nga xam ne sëñ bi day mel ne xasida yi rek mooy gindi, moo mën a gindi murid. Dane wa bi xasaidiya, noonu la ko waxee. Dafa wax ne haraba min si'riya iblisul marid wa bi xasaidiya yahtadil murid. Ci sama xasida yi rek la Yàlla di gindee murid bi. Loolu mooy li sëñ Muntaxa di wax ne ci xasida yi rek, maanaam noonu la ko sëñ bi waxee, ci sama xasida yi rek la Yàlla di gindee murid bi. Daf koy wan it yoon wi gën ci yoonu Yàlla yi. Nafat kitaabatil ada an qibali kama turil murida xayra subuli. Daf koy may it ay maqaama, maqaama yu kawe. Gis nga murid yi léegi ñiy jàng xasida dañuy jékki-jékki am ci Yàlla may yu kawe ak maqaama yu kawe, te sax mën nañ ko bañ a yëg seen bopp, waaye sëriñ bi moo leen koy sol. Wasalliman fil ali wa sahbi maa wa fi tawali fil maqamati maa. Sëñ bi nee na xasida yi day wommat murid bi yóbbu ko ci Yàlla.
Maanaam xasida yi mooy àggale murid bi ci Yàlla. Yaquudu xatti lil ilahi alqaahiri kulla muridin bi munirin baahiri. Waaye noonu la koy maye nag li gën a kawe ci li nit ki am ci boromam mooy ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla mooy li gën a kawe ci li nit ki di am ci boromam. Sëñ Tuubaa nee na xattiya ridwaanul ilahi wa surur, maanaam ay mbindam nee na lépp ngërëmul Yàlla la. Wajal bihi xattiya rabbi indaka akbara ridwanin wa inda jundika. Ay xasidaam lépp lépp kon ngërëmul Yàlla la. Waaye xasida yooyu it lu màgg a màgg la ci suñu borom. Li ci des dañuy tënk rek mu jàll. Xam nga Yàlla suñu borom moom xanaa rëgalut kenn, moom suñu borom mooy ki nga xam ne rëgalut kenn, waaye dafa bëggal boppam Sëñ Tuubaa, bëgg lépp luy bàyyikoo ci moom. Maanaam suñu borom dafa bëgg xasida yi, loolu rek doyoon na ci jullit yépp, waxuma sax jullit yi, waaye képp ku ne Yàlla nga bëgg rek war ngaa bëgg xasida, ndax Yàlla daf koo bëgg. Maanaam loolu rek doy na ci sëkk, bëgg lu Yàlla bëgg. Maanaam ki ñàkk sens wala mu nar a texee di mooy ko bañ lu Yàlla bëgg. Sëñ Tuubaa nag nee na xasida yi Yàlla daf ko bëgg. Dadaa wax ne kitaabati li dil wara ahabbu min xatti xayri wa li may yuhibbu. Sama xasida yi mooy li Yàlla gën a bëgg ci mépp mbind lu ñuy bind rek, nee na sama xasida yi la ci Yàlla gën a bëgg lu dul alquran ak hadis. Li ya'lama naathiru anna xatti ila ilahina ahabbu xatti. Nee na sama mbind Yàlla sax daf koy puukarewoo, nee na weesu na bëgg ko, waaye daf koy puukarewoo, mooy da ciy bëgg, da koy puukarewoo ca gaaña, mooy day dajale gaay yépp, nit Yàlla yépp teew, suñ borom yëkkati xasaay di leen di ko puukarewu, di leen wax ne ana ku ci man lu mel nii. Baha bi xattiya ibadallahi as-saalihiina, noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee. Baha bi xattiya fi haala sahbi, baha bi xattillahu kulla mursali, baha bi xattiya ibadallahi qat'an da allahu qat'an daaka fadlullahi. Dena sintu qasaida biha yubaahi rabbil xiyaara zamana tibaahi. Kon nee na it moo gënal Yàlla ci lépp looy defal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam fi ne ki bëgg a jox yonente bi haddee, Sëñ Tuubaa nee na li gënal Yàlla ci nga koy joxe yonente bi haddee mooy xasaayid yi. Loolu Sëñ bi wax, kitaabati ahabbu lil habibi min julli ma yuhda ilal mahbubi. Li gënal Yàlla ci booy defal yonente bi dara nga jaarale ko ci xasida yi. Moo tax lu màgg a màgg la ci sunu borom. Day bégal it yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi it daa bëgg xasida yi, moom da koy bégal. Maanaam mbégtam yonente bi nag jullit yépp a ko war a sàkku, te ci xasaayid yi lay bége moom. Xasida yi Sëñ Tuubaa yi ci la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di bége. Sëñ bi daa wax ne maanaam su ma tàmbalee bind rek mu tàmbalee muuñ, su ma tàmbalee bind mu tàmbalee muuñ. Léeg-léeg nee na day weesu sax muuñ gi, day muuñ, day bég maanaam farax, maanaam mbégte mu nekk ci, mooy nekk ci xolam. Day àgg sax ci maanaam mbégte moom daf koy feeñal. Ida katabtu ibtasama al muxtaaru kama li iblisa bihi istitaaru yasurru xattiya bila tasalsuli man jaadali bi watani wa manzili faraxa xayrul mursal xayru mursali bi xattiyal muhassali. Wax na ko ci lu bare bari. Tabassumal muxtaaru min jinaasi, nee na xeetale yi may def ci biir mbind yi yonente bi da ciy bég. Maanaam lu mel ne yaqiini yaqiini yooyu muy wax, wala asiru ma al abraari xiina asiru wasanna al ida ani hunaka asiru asiru yooyu nga xam ne dañuy nuroo te bokkuñu lu ñuy firi, xeetale nuroo la yooyu, jinaas yooyu muy def, nee na day bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sax saa bu ma tàmbalee dawal sama xalima ci sama ci mbind mi rek yonente bi tàmbalee bég. Day wax ne sarra rasulallahi sallallahu alayhi fil ali wa man walahu maa u midaadi wan jiraaru qalami bihi wa agnaani an taallumi. Bu ma tàmbalee bind rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yasuru rasulullahi xatti. Moo tax nee na yonente bi li ma ko daan tagg ak wax yi li may jëme ci moom day neex ci moom, ba bu ma tàmbalee nee na yonente bi du bëggati ma bàyyi. Xam nga tagg yu neex mooy mel noonu. Nee na bu ma tàmbalee su ma bëggee gàttal yonente bi naan ma moo naan ma wéyal.
Gis nga ñun fi ne maanaam léeg-léeg nga gis ñuy wax sax ñuy jàng xasida, nga gis ko naan diw gàttalal, xëy na waxtu yeeg yooyu tax, waaye am na ñoo xam ne fi ne nii jàng mi da leen tànqal. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Sëñ Tuubaa nee na su ma bëggee gàttal moo naa ma wéyal, maanaam moo naa ma dollil dollil bul bàyyi. Nga xam ne du bëgg sëriñ bi bàyyi. Isam tadaxtu xaala xul wa adni bi fii xidmati fii safari wa tunubi, bu ma moo naan ma guddalal, bul gàttal, guddalal, maanaam moo wéyal mu dem. Mbégte moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bég ci xasida yi, léeg-léeg suñ borom ci jëm bopp moo ko ciy bégal. Xam nga léeg-léeg nga woo kenn ne ko kaay bégal ma ci nangam, maanaam Yàlla bu nammee bégal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daf koy bégale ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Gis nga mu ne yubashiruka al baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati daanahi, maanaam Yàlla mi aji des dana bégal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci sama mbind mi. Léeg-léeg sax nee na day weesu loolu, daf ko ci reetaan loo. Nee na suñu borom léeg-léeg day reetaan loo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbindam mi. Adhaka rabbiya rasulallahi bi xattiyal muhsi aduwallahi. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg xasida Sëñ Tuubaa yi ba fu ñu koy jàngee dafay jege. Gis nga xasida ala man alayya, Sëñ Tuubaa daana wax ne foo koy jànge Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi ngi teg loxoom ci sa kaw bopp. Daana wax ne xasida mafatihal bishri foo koy jànge Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam day ñëw ba jege la, ba jëmmam da koy teg ci say lex nga ngir jege gum la jege. Xasida Ahmadu Moxniyan, Sëñ Tuubaa daana wax ne ki koy jàng bu mu geesu genn, bu mu tisli genn wet, ndax wet gum tisli ci kaw Rasulullah la ko def. Maanaam war maalal yonente bi ndax jege na la. Loolu la bëgg a wax, war maal ko ndax jege na la. Bëgg googu mu ko bëgg, bëgg gi mu bëgg xasida yi moo tax daa mujj ànd ak Sëñ Tuubaa ci mbind mi. Gis nga sëñ bi mas nay wax ne Rabbul alamina seet na jamii al alamina, fekk maa ci gën a sopp xayral alamina. Mu ne ma cas ne ma tegg ci loxob xayral alamina, ne ko may naa la kii. Sëñ bi bi mu waxee loolu daa ree, daal ne kon man mawhoob laa, kuñ maye laa. Daal ne Rabbul alamina bi ma mayee xayral alamina, maanaam Yàlla bi ma mayee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi damaa woo ba ma ñëw, mu ne ma yow mi ma gën a sopp ci mbindeef yi, te borom mbindeef yi moo ma ko wax, kaay ma jël li ma gënoon a sopp ma may la ko. Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko loo gën a sopp ci liñ la jox? Nee na mu ne ma làmmiñu arab. Nee na ma sant Yàlla sant ko, waaye ma xam ne làmmiñu arab daa woote way, te Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma gis ci téere bi wa ma allamnaahu shihra wa ma yanbaxi lahu, ñu xamal ko ne ko yow xamaluñ la, maanaam yellut ci yow ngay way, xamaluñ la ko. Sëñ bi nee na ma ne ko damaa bëggoon nga may ma, maanaam boo doon way yow loo war a way ma way ko, maanaam ma damaa bëggoon nga may ma may way. Sëñ bi nee na Rasulullah ne ma may naa la yow ngay way. Ma ne ko damaa bëggoon nit nga may ma boo doon way loo war a way ma way ko. Mu ne ma may naa la bu ma doon way lu ma war a way yaa koy way. Nee na ma sant Yàlla, waaye ma xam ne way daa woote bind, daa laaj bind, te gis naa ci téere bi wala taxuttuhu bi yaminik. Mu ne ko damaa bëggoon nga may ma may bind. Mu ne ma may naa la ngay bind. Ma xam ne nee na ma ne ko damaa bëggoon it nga may ma boo doon bind loo war a bind ma bind ko. Nee na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ma may naa la bu ma doon bind lu ma war a bind nga bind ko. Sëñ bi waxaatee loolu dafa daal di ree ree muuñ, daal ne kon bu leen sikk ne xalima gi kat saahir si laa ŋàbb, waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo téye ci baatin bi. Noonu la ko daa waxee. Wax na it luy tegtale bëgg gi, maanaam xasida yi ni muy jeexitale ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na ma sañu jàng xasida muqaddamatul amdaax ba agsi ci yabus sumti daaxi jumlatan xaasaxat nabi min an nafxi wa huwa al baxru dhul jalbi wan nafi. Biñ ci agsee sëñ bi du wax ci biir am njàng, dafa junju ñu taxaw, mu ne njariñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama bu doon 10 la, juróom-ñeent yépp ma ngi ca mbaggam ya moom rasulullahi, benn bi rek lañ jox mbindeef yi, yahuud yi ak nasaraan yi di beew ba di ko tasar tasaree. Daane waaye la ca des ndax xam ngeen lu ko fa mën a jële? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ne suñuy jàng sama xasida yi day mel ne déem gu ñor Ba boo ko gësamee mu wadd, boo ko gësamul mu wadd. Ponkal ma gën a amum lef jàpp ci ron gi di gësam. Noonu déem gi di wadde bu ñuy jàng sama xasida yi, noonu la njariñu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di wadde. Bi sëñ waxee loolu, ku ñu wax sëñ Maxtaar benn jàng ne ko Mbàkke ndaw rut rut mooy ndaw waddiin wu bari, mooy bu ñuy jàng xasida yi maanaam noonu la njariñ. Tagg yooyu mu ko doon tagg ak bëgg gi àgg na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koo daan dikkal moom sëriñ bi. Gis nga ngan googu ñuy wax ne sëñ yonente bi am na ko ci njaareem, am fa 15 fan. Sëñ Habibu Mbàkke imaam bu ko daa nett daf laa wax ne la leen xamal ñoom ñu ci bari, li leen xamal ne 15 fan la mooy njàngum xasida mi. Nga xam ne yonente bi moo bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo bëgg ñuy jàng xasida. Nga xam ne sëñ Habibu nee na booba kuréeli xasida yi maanaam duñ bàyyi, dañoo tépperli lu dul waxtu julli. Nee na dañuy bu kuréel bi taxawee di jàng bala ñoo noppi beneen day taxaw ba wër leen ba noppi ba jekk ñu doog a bàyyi, bu ñuy bàyyi ñee di yëkkati. Nga xam ne du bëgg benn diggante boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam déggul xasida yi, ndax bu leen fàtte ne ci la ko suñ borom di bégal. Nga xam ne nee na sëñ Abibu nee na léeg-léeg ci jëm boppam, nee na léeg-léeg sëñ bay génn ci biir daan ne nee na ngeen jàng xasida sàngam. Nee na léeg-léeg mu génn nee na ngeen jàng jës bu, nee léeg-léeg mu génn nee na ngeen jàng limaahin basirin. Nee na léeg-léeg noonu la koy topp. Nee na li ëppoon ci li muy wax mooy nee na ngeen jàng jës bu ak mawaahibu ak muqaddamaat ak midaadi. Nee na xasida yooyu ak limaahin moo ëppoon lu yonente bi doon wax sëñ bi ne ko nee leen ñu jàng ko. Nga xam ne noonu la doon demee. Am na ci leneen lu koy luy tegtale yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg gi ak jege gi mu ci daan jege sëñ bi. Dafa am bis boo xam dañuy jàng xasida ba agsi ci sayidina maxdumina muhammadi wal ali wa sahbi rijaali samadi. Sëñ bi wax ki doon jàng ne ko baamul bayit bi, daal ne ko rijaali samadi mooy saxaaba ya teewoon Badar. Daal ne ko léegi baamul bayit bi te wax xibaadi samadi. Li may nettali mi ngi ci jawaameew kalim, sëñ si la nettali na ko. Jànkat bi baamoo daal ne sayidina maxdumina muhammadi wal ali wa sahbi xibaadi samadi. Sëñ bi ne ko xibaadi samadi mooy malaayika ya teewoon Badar. Daal ne waaye bayit wi des na baat bu aaja leeral te mooy baatu maxdumina. Daan ne kama doon liggéeyal muy rasulullahi, ba ma koy liggéeyal àgg naa ci cofeel foo xam ne xàmmeetuma cafkak suukar ci kafe, xàmmeetuma cafkak suukar ci ataaya. Nga xam ne bëgg yonente bi dem na ba tax na xàmmeetu nee na cafka. Nee na waaye bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam damaa dikkal wax ma baat boo xam ne moo labal liggéey bi biir ak bitti. Neen dafa ñëw ne ma maa ataytuka hadihi l marra yaa xadimi illa li ushhidaka bi annaka ahabu ilayya min zaati nafsi. Jërëjëf. Maanaam nee na baatu jërëjëf gi moom la jëfandikoo. Neen daf ko wax ne ko yow sama jëwrin, yow xadimu rasul, tey de dara andiwuma ci yow, ñëwuma fi ngir dara lu dul xamal la ne bis ni ki tey sa jëmm moo ma gënal sama jëmm, kon jërëjëf. Nga xam ne sëñ si la nee na baatu jërëjëf bi yonente bi moom la jëfandikoo, maanaam wax ko ci arab jërëjëf la ko jëfandikoo, la jëfandikoo. Nga xam ne kon jërëjëf sëñ Tuubaa ji ñuy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a wax sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax xasiida yi kon noonu la mel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo bëgg di ko bége, waaye di ci bégal it Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax Sëñ Tuubaa daana wax mujjoon na bàyyi bind lu dul xasiida, ndax daa wax ne bokk na ci li ko tax a bàyyi bind saafara. Nee na saa bu ma nee cas sama xalima Rasulullah taxaw tàmbalee muuñ ngir jàpp ne ci moom laa jëm, ma far bàyyi lu ma bëggoon def jëm ci moom. Noonu la daa def. Moo tax xasiida yi noonu la mel ci lépp. Li ci des dañuy kii rek, maanaam dalaa merloo seytaane noonu muy bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu lay merloo seytaane di ko dawloo. Yu harwilu lainu xawfan bi dabar matee li wajhillahi mirqami dabar. Day àgg ci boole ñaxtu, day daw daw yoo xam ne da ciy boole sax léeg-léeg di ñaxtu. Wala laxiinu li siwaaye baakiya wasaahu alamu xatti shaakiya, mooy day daw ba noppi boole ko di xuntu. Maanaam léeg-léeg jëmmi iblis ci jëm boppam Jëmmi Iblis, jëmm ja mooy moom la xasiida yi di dàq muy daw. Haraba min kitaabati dul qadri firaara iblisa min ahli badri. Day daw nam doon dawee ca bisu Badar, noonu lay dawee ci bu ñuy jàng xasida. Moom jëmmi Iblis dafa ragal xasida yi sëñ bi, maanaam daawu ko sax mujj teelu. Moo tax sëñ bi xasida yu njëkk yi boo xoolee daf daa jëfandikoo auzu billahi mina shaytaani rajim buy tàmbali. Waaye gis nga xasida yu mujj yi da koo mujj bàyyi, ndax nee na mujj na Iblis ci jëm boppam moo koy muslu, waaye moom muslootul Iblis. Nga xam ne nee na bi muy wéy di wax auzu billahi, suñ borom moo ko mujj ne ko nag léegi bàyyil jàmbur, ndax joteetu leen dara. Maanaam léegi moom joteetu leen dara. Xasida yi lépp it ci lawhul mahfuz lay jóge. Maanaam loolu lu gën a màgg ci xasida yi bokk na ci. Maanaam day jóge ca lawhul mahfuz, sëñ bi daf koy toxale. Léeg-léeg danaan maanaa ya la fa toxale, léeg-léeg mu ne jëmmi baat yi la fa toxale, léeg-léeg mu ne moom xalimaam gi muy binde mooy jàkkaarloo xalimaak suñu borom nga. Jëmmi kayit gi alliwaam ji muy binde mooy jàkkaarloog alliwaay suñu borom ja, maanaam mu cay sottee. Aktubu naaqilan min allawhil hafiz maanaaya, loolu foofu loolu la wax maanaaya. Aktubu naaqilan min allawhi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Samay xasida lépp ca lawhul mahfuz laa koy jële, te du ma wax mukk lu dul dëgg. Kon lu kawe la ci wàllu googu. Nee na sax waajaha lawxi wa xilaamin lawxa wa xalama alladi hada wa awxa. Maanaam suñ borom daa jàkkaarle xalimaam nga ak sama xalima, maanaam nga xam ne ca xalima ak suñ borom nga lay jëlee bala moo bind, balaa xalima gaa bind. Moo tax nit mën naa yër lawhul mahfuz te du xam sax dana am lu ko ump ci mbirum sëñ bi. Maanaam nit mën naa àgg foofa. Gis nga am na bis mu jox kenn ci mag ñi am mbindam di ko xolloo, sëñ ma bàññi njaay, sëñ ma bàññi njaay, sëñ bi jox na ko am mbind di ko xolloo, muy xool ba agsi ci benn baat daal di taxaw, baat bi jafe ci moom. Ku amoon tawféex ci sëñ Tuubaa la. Mu daal di taxaw, sëñ bi ne ko xanaa baat bi dafa luxaa? Mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ko bu ngeen gisee baat bi luxa fu ngeen koy xoole? Mu ne ko ci mun jit wala xaamu. Sëñ bi ne ko foofa ku fay seet sama loxo doo ko gis. Mu ne ko nu ñuy def? Sëñ bi ne ko da ngay seet lawhul mahfuz. Mu daal di teen di xool. Sëñ bi ne ko looy def nii? Mu ne ko fu mu féete? Sëñ bi ne ko bismillah, yow de yàgg ñi naan Yàlla mi ñu tiim wuutewu leen. Daane ko lawhul mahfuz buñ la koy woon fu sa një jëm, fu sa kanam jëm rek nga gis ko. Gis nga maanaam sëñ ma bàññi nee na bis bi ko sëñ bi waxee loolu, barke wax ji daf koo topp, nga xam ne nee na fu mu xoolati lawhul mahfuz lay gis. Nga xam ne loolu daf ko mujj topp moom. Loolu ci ngay xamee ne xaside yi màgg gi ëpp na. Gis nga sëñ bi boo waxee rek far mu topp nit. Gis nga moo tax sëñ bi mujj na dawul kale, dawul kale, ndax comme kale rek loolu topp la. Gis nga am na ku ko mas di laaj ne ko baatu wodab, wodab bii ñëw ci xaside yi lu bari lu muy tekki, bi xayri wadabi dana ñëw lu bari ak nu ci anam yu bari. Sëñ bi ne ko demal seet ko ci seetukaay. Mu dem seet ko, bi mu ñëwee sëñ bi ne ko loo ci gis? Mu ne ko dañoo wax ne suul xaal mooy ñaawu mbir. Sëñ bi ne ko bu ma la ko fiiriloon rek mu dal la, bu ma la ko fiiriloon rek mu dal la. Gis nga kon waxam day sar ci. Gis nga xasida wakaana xaqan noonu la ko tuxale ca lawhul mahfuz, moom jaarul sax ci ñi koy sotti. Gis nga maanaam ñi ko ki ko gént bi mu ñëwee wax ko sëñ bi, bi sëñ bi duggee ci biir daa génne jimbalang yi mu tooy xipp, ñaari wet yëpp tooy, nga xam sëñ bi daf koo téye nii ci ñaari kii. Maanaam loolu kiimaan la. Noonu mu jógee maanaam ci lawhul mahfuz, noonu lay yéegaate jëm aras. Xasida yi sëñ Tuubaa yi day yéeg jëm aras, tarqa ilal xarsil xasimi xatti wadiatan, maanaam day yéeg jëm aras, maanaam mu dénk ko Yàlla suñ borom. Léeg-léeg nee na maanaam suñ borom mu koy yéege, day yéege xasida yi yóbbu ko aras, waaye léeg-léeg sax jëmmi suñ borom xasida yi day yéeg jëm ca moom, nga xam ne Yàlla mooy soxla xasida yi yéege ko indi ko fi moom. Rafaa zul harsil asimi la sul harsil asi rafaa sul harsi lahu xatti bila raddin wa innahu xayaati qubila. Maanaam xasida yi day yéeg jëm ca sun borom, léegi bokkut ak day yéeg jëm aras. Maanaam aras bërëb la ci bërëb bi sun borom yi, waaye sun borom moo gën a màgg aras. Xasida yi day dem ba ca sun borom di yéeg.
Naka noonu yemul sax ci mbind mi, waaye boo koy jàng, gis nga sëñ Demba Kebe bokk na ci ñi sëñ Tuubaa waxoon ne nañuy jële ay waxam ci moom. Sëñ Demba Kebe nee na sëñ Tuubaa nee na woon aajoy murit fajoo na ci di dox ci mbedd yoroom njàpp teewloo sam xel dem ci benn ci sama bayti xasida yi nga tudd ko. Nee na bi nga ko tuddee li muy gàtt gàtt fël na aras ba del si faj sa aajo te yow yëgoo ko. Loolu nag lu yomb a dégg la, lu yomb a dégg la, maanaam am xel ni mu yaatoo ak li nekk ci sa kanam lépp, xel mi am ruux gu sell gu ko mën a womat ba ci baytu sëñ Tuubaa, wattuxoo ca lawhul mahfuus, jaar ci xolu sëñ Tuubaa, sa xel mi mën koo capté. Xel moomu jamono jooju mooy li gën a sell. Moo tax loolu lu yomba dégg la. Moo tax qasaidi, inna qasaidi ilal xarsin tahat qatan walil kursi yi wallax wa mahat, day yéeg jëm aras waxtu wu nekk. Waaye yemul ci loolu, xasida yi day sàbballoo malaayika yi. Moo tax Sëñ Tuubaa ne su may bind malaaka yi dañuy sàbbal, maanaam boole ko it maanaam aras di jaayu. Isaa xatattu tassa harsul maliki wahtaza bi tasbihi kullu malaki. Nee na bu ma tàmbalee bind aras tàmbalee gësamu, mooy day bég aras, te aras mooy makkaan mi gën a màgg ci makkaani yàlla yi. Bu tàmbalee bind moom Sëñ Tuubaa, aras du mën a muñ ñeexiti waxi Sëñ Tuubaa ji, léeg-léeg daf koy yëngal. Léeg-léeg sax ne day wax ne ña yanu aras ci jëm boppam, ñoom ci seen jëm bopp ñooy jaayu, boole koog malaaka yi di sabbal. Haajat qasaidi xulubal xamala lil arshi wa hiya busharun lil kumala. Moo tax xasiida yaadal wujudi wal baqaa'i wal qidam danaa ci nettali boo xam ne li koy nettali bëriwul lool. Sëñ bi mas na cee wax ne booba da doon wax ci nangu xasiida yi, fekk booba dafa am gan ñu ko seet si, ñaar ñoo xam ne bokkuñ ci tariqa murit. Kenn ki bi mu nuyoo sëñ bi dane ko suñ kilifa dañoo digaloon saa buñ fi jegee nañ fi jaar nuyu la. Sëñ bi ne ko jasaakallah, loolu baax na. Ki ci des ne ko man de dama laa bëgg ba lool, doon naa musu ci sama borom dem ba faat te teguma la bët. Sëñ bi ne ko bu amoon man lay gën a metti. Daan ne nañ woo Ibra Faal buuda mu ñëw. Sëñ bi ne ko yaasal wujudi wal baqaa'i wal xidam. Mu tàmbali jàng xasida gi. Bi mu jàngee ba àggal, neen sëñ bi dafa yëmm. Yëmm mooy ne bismillah, loolu daf ko daa def bu amee lu ko yéem. Daal ne boroom yaasal wujoodi ak ku dul boroom yaasal wujoodi bañ waxee wax jëme ci suñ borom, suñ borom dafa yabal ñeenti noon yi, muy nashhadu, muy bakkan ak bànneex ak àdduna ak seytaane, ne leen wax a ngi noonu joo xam ne ku ne na xool lang ci am nga jël ko. Sëñ bi nee na ku ma sa wax wax jëm ci yàlla, yàlla day yabal ñeenti noon yooyu. Bu ñeenti noon yi ñëwee, bu kenn ki ñëwee day jël wàllam, kenn ki ñëw gàddu wàllam, kenn ki ñëw ŋàddi wàllam, kenn ki ñëw fob wàllam. Nee na wax ja dana des, waaye suñ borom du jëlu des, da koy delloo ko ko waxoon. Daane waaye borom yaasal wujoodi ba mu waxee waxam jëmee ci suñ borom, suñ borom daa yebal ñeenti noonu ni leen xool leen wax jooju lu ci waaye am na ko jël. Nee na ñu ñëw seet amuñu ci dara, ñu dellu ne ko wax ji amuñu ci wàll. Suñ borom ne leen dellu leen te bu leen tàyyi, tàmbalee leen ko ca bopp ba ba ca suuf. Nee na ñu ñëw seet seet amuñu ci wàll, ñu dellu ne ko ay la yéwén wax ji amuñu ci wàll. Nee na suñ borom doog ma ne doog maa nangul dama bisimilah. Nee na ma ne ko yaasal wujoodi wal baqaa'i wal xidam. Nee na suñ borom wuyu ma, ma ne ko xus minil xidam, jàppal sama liggéey ngoog. Daane bi loolu jàllee, borom yaasal wujoodi ak kadul borom yaasal wujoodi dañ ne suñ borom dañoo bëggoon a bàkku, dañoo bëggoon a tëggu jëm ci yow, maanaam sant. Suñ borom ne leen bisimilah. Sëñ bi ne kadul borom yaasal wujoodi dem ci ak bët, dagg ko, xiil ko, juqi ko, jël ab der muur ca, dal di dagg ab galañ tàmbalee tëgg ca saasa. Ndënd loolu du foor. Sëñ bi daal ne borom yaasal wujoodi dem ci ak yéer, dagg ko, xiil ko, juqi ko, yatt ko ba mu xool xoos, dal di jël ab der teg ca, takk ko ba mu dëgër, teg ko ca naaj ba ba mu ràndang. Sëñ Mamadou Touré ba mu koy nettali dane wallahi doom noonu la ko waxee ca làmmiñam wu tedd wa.
Dem ca yéer, dem ca bépp ca yéer ga, jël ca ab galañ. Sëñ bi daal ne galañ boobu ko jox ponkal mu teg ko ci ndënd loolu nu muy def? Ñu ne ko xumb lool te diktu, maanaam dana xumb lool te sori fu waaye toll di ko dégg. Sëñ bi ne xasaayid yaa ngi noonu, xeebul wenn làmmiñ, làmmiñ wu ko laal mu fëli aras. Loolu la sëñ bi waxoon. Moo tax nee na am na ci sax xasida yoo xam ne maanaam dañ koo wékk ca poto ya nga xam ne moo téye aras. Kataballahu tabaraka wa taala anna haatayni alqasidatayni mutaxalliqataani bi saaqay alxarsi wal kursi. Maanaam xasida la yoo xam sëñ bi nee na ca aras ak kursi lañ ko kii. Nee na am na ci xasida yoo xam ne ña yenu aras, maanaam ña nga xam ne ñoo yenu aras, dafa wax ne xasida yooyu da leeni yëngal. Kataballahu tabaraka wa taala anna haatayni qasidatayni, maanaam ñoom ñaar dañ koy mokkal, dañ koy wattu. Ña nekk aras nga xam ne ñoom dañuy njëkkante di wattu xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Xafisat huma xamalatul xarsi wahtadda bihima alxarsul asim ma tasbihi jamihil malaikati. Nee na ñaari xasida la yoo xam ne ña yenu aras dañ koy mokkal, aras ci jëm boppam day yëngatu, malaaka yépp ànd di sabbal ngir màggu xasida yooyu. Moo tax kenn mënta lim. Am na ci yoo xam ne ci àjjana lay wax xasida yi, xam naa yooyu yëpp duñ ci mën a jaar, waaye nee na xasida yi dañ koy jàng fa àjjana ci teewaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa anna hadihi alqasidata ahabbu ilayhi min kulli ma katabtu qablaha wa anna hadihi alqasidata tuqra'u fi ljannati allati wuxida almuttaqun bi hadrati rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Neen dañ koy jàng, te buñ koy jàng yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day teew. Kon xasida yi am na ci yoo xam ne malaaka yi dañuy njëkkante si di ko mokkal, am na ci yoo xam ne malaaka yi dañuy njëkkante ci di ko mokkal. Loolu Sëñ Tuubaa wax: kataballahu tabaraka wa taala anna haatayni alqasidatayni ibtadarat almalaul ala ila xifsihima. Waa malaul ala muy malaaka yi gën a kawe dañuy njëkkante di ko mokkal. Nee na am na ci yoo xam ne sax ni neexee ci ñoom dafa neexee ci ñoom ni alquran neexee ci ñoom, ñoom malaayka yi. Intasarat bayna al malai al ala wa bi xulwiha kal qur'ani indahum. Maanaam xasida la goo xam ne Sëñ Tuubaa nee na dafa neex ci waa malaul ala ni alquran neexee ci ñoom. Kon xasaayid yi mooy li gën a màgg. Xam naa li may daaneele mooy ci ñi jàngum xasida, njàng xasida, jàng xasida. Xam nga Sëñ Tuubaa lu mu fonkoon la, lu Sëñ Tuubaa fonkoon la. Moo tax ñi koy def war nañ ci góorgóorlu te di ci sàmmonteeg ni ko Sëñ Tuubaa bëggee woon, ni ko Sëñ Tuubaa bëggee woon. Maanaam li sëñ Fallou Tine doon wax léegi, maanaam Sëñ Tuubaa moo ko daan njëkk a defal boppam bi mu nekkee ci géej ga. Bu masaa bind ba mu guddi nga xam ne gisatul li muy bind, day wàcce kaalaam ci ndiggam takk tàmbalee jàng li mu doon bind, nga xam ne moo ko daa yëkkatil boppam. Bi mu ñëwee it dafa amoon ñu koy jàngal. Gis nga njàng xasida la jiitu woon mooy bu njëkk sikkar lañ daa def, murit gi sikkar moo ci jiitu woon. Moo tax Seex Ibra Faal foofu la jële sikkar si. Ñi njëkk a wàcc ñu ci ëpp zikkar si daf leen a topp, ndax bi ñuy wàcc fo fekk na njàngum xasida xewagutoon. Ku ñu wax sëñ Moodu Kuna Mbàkke, sëñ Mor Kuna Mbàkke ak sëñ Afiya ñoo njëkk a tàmbali yëkkati xasida, waaye sikkar lañ daan def, te sikkar si sëñ Tuubaa ko daa dëbbe. Sëñ bi moo daan nekk ci biir maanaam mbaar mi, su yëkkatee laa ilaha illallah ñi ci bitti nekk di aw, noonu la daa demee. Waaye bi mu nekkee njaareem bokk na ci ñi ko daa jàngal, ñi jiite woon kuréel bi mooy sëñ Masamba Mbàkke radiyallahu taala anhu. Sëñ Masamba ku amoon ak may la ci xasida yi, maanaam fu masaa dégg ku mën a jàng xasida foo mën a nekk doon la jëli indil la sëñ bi, moo ku mën a bind la ci yemale woon. Ibra Faal buuna moom mu ñuy faral di tudd, moom moo ko andi woon ci sëñ Tuubaa. Ibra Faal bi mu ñëwee bokk na ci li ko sëñ Tuubaa waxoon mooy yow bañ lay bind sama xasida yee taxoon. Gis nga moo tax sëñ Tuubaa danaa wax ne xasida yi maa leen bind, waaye ñi leen di jàng maa leen di tànn, ñi leen di jàng maa leen di tànn. Ibra Faal moom yi mas nay jàng xasida nii, mas nay jàng xasida, maanaam sëñ bi dafa wax ne nañ ko tungoom, ñu tungoom ko muy jàng. Sëñ bi ne kuy jàng xasida noonu lañ la war a def. Ibra Faal bu na ku mënoon a jàng la, daaj yu bari sëñ bee ko daan waxal. Bu ko sëñ bi waxee, bu génnee sëñ bi ne ko demal sa ko gaañe, mu ñëw waxal ko waa kuréel bi.
Am na bis boo xam ne day jàng, sëñ bi di wax ne li nekk ci néeg bi lépp nañ ko ko jox. Ñu di ko jox ba mu jeex, sëñ bi ne nañ dajji baraag bi dem jox ko ko. Ñu jëm jox ko ko. Loolu jeexit Sëñ Tuubaa dañ daan moom ci jëm boppam xasida yi daf ko daa dugg, daf ko daa dugg. Am na bis boo xam ne dañuy jàng xasida, xaal dugg ko ba mu génn kër gi, xamaatul kër gi, këru boppam gi ngir xaal. Nga xam ne ay gone la dajeel, ne leen ndax xamu leen kër sëñ bi, kër sëñ bi mag bi. Gone yi ne ko ñun dañuy yelwaani. Mu ne leen yóbbu leen ma rek, yóbbu leen ma fa, xam nañ ko. Mu ne leen yóbbu leen, ñu ne ko dañuy yelwaani. Mu ne leen buñ demee dinaa leen jox ba ngeen doyal. Gis nga gone yi lay waxal, waaye day mel ne am ci gone yi ku ne ko mbaa doo ñu nax. Sëñ bi ne ko man du ma nax kenn, du ma nax kenn. Nga xam ne biñ ñëwaatee lañ doog a xam ne ndekete moom lañ doon waxal. Ibra Fall buuna moomu bi mu faatoo, Sëñ Tuubaa dafa génne am mbubb ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko jox ngir xasiida yi mu doon jàng. Biñ ko dencee, sëñ bi ne ñam fa fekk ñëpp day xettali na leen, kuñ fa dencati it naka noonu. Mahmoud Fall rakkam la, bi Ibra Fall bu ma faatoo sëñ bi dane nañ ko indi. Mahmoud Fall bu daa jàng tudd lu ñu yëgal Sëñ Tuubaa, sëñ bi danaan nañ ko tudde Mahmoud Fall moom di jàng am tudd. Nga xam ne moo tax bari woon na ay turandoo ci yoon wi. Bokk na ci sëñ Mayib Guèye, ci ñi daan jàng la bokk. Sëñ Mayib ndaam la nekkoon ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, waaye da daa ñëw njaareem, maanaam bu ñëwee fekk daaj bu bees am, ñu sakoo ko, bu ko mënee bu demee yóbbuwaat ko ndaam. Su ko defee saa bu ñëwee ñu ne Mayib indi na daaj bu bees. Loolu noonu la daa def. Li tax sëñ bi téye ko mooy dafa am bis mu ñëw fa, sëñ bi di laaj ak xasida ndax kenn mokkal na ko ci xasida ak ama dak sasin, kenn mokkalu ko fa, fekk moom mu mokkal ko, sëñ bi jàngaloo ko ko. Beneen yoon mu ñëwaat, sëñ bi di laaj xasida googu, fekk ba tey kenn mokkalu ko, sëñ Ndaa Abdourahmane Lo ne ko kon ten ko far téye, loolu moo ko fa mujj téye. Naka noonu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ci ñi daan jàngal sëñ Tuubaa la bokk, ci ñi daan jàngal sëñ Tuubaa la bokk. Naka noonu it sëñ Ibrahima Jóob Almasari yi ci ñi daan jàngal sëñ Tuubaa la bokk. Naka noonu jigéen ñi dañ daan jàng, jigéen ñi barzaq yi dañ daan jàng. Loolu tamit mat naa indiwaat, waaye indiwaat ko ci anam gi ko sëñ Tuubaa daan defe. Dañ daan jàng, waaye jigéen ñi bu ñuy jàng fañ nekk rek la ñuy jànge. Maanaam sëñ bi da leen wutaloon kees goo xam ne ñoom képp ñoo fay nekk. Ma ne daayira yi war nañoo wut bis yoo xam ne jigéen ñi képp a fay daje, ñu ne ñuy jàng xasida yooyu, ndax buñ ko defutit danañ def leneen loo xam ne mooy yës loolu. Su ko defee ñu fexe ba dañ ciy sartal bañ koo filmer ak yu ni demee, nga xam ne dañ fay nekk di jàng di bégal seeni ruu ak seeni xol. Waaye jigéen ñi dañ daan jàng, ku ñuy wax soxna Aminta Jobbe moo leen daan jiite. Bala ñoo julli, bala ñoo reer lañ daan jàng, dañ daan jàng ba noppi doog a reer. Noonu lañ daan defe. Sëñ Tuubaa daana leen déglu si. Gis nga gamaat yi ñuy toog, ñoom la ko Sëñ Tuubaa njëkk a defal. Gamaat Sëñ Tuubaa ko génne, waaye booba ñoom dawuñ ci toog, dañ ci daan teg xasida yi, waaye dañ ko daa wër, da daa gudd, da daa rëy lool, ñu teg ko nii, teg ci xasida yi. Noonu lañ ko daa defee. Nga xam ne buñ jàngee ba noppi nag doog a reer. Am na ñu fa nekkoon ñoo xam ne booba ñoom booba liñ daan xasida gi ñu daan bàyyee mooy rib ximtidaax yi, moom mooy xasida gi ñu daan ñaane. Nga xam ne ñu nekk ci kër gi bu ñuy tooñ dañ naan la, dañ laa wax naan la ndax ribaguñ, ribaguñ, ndax buñ ribee rek daal di reer. Noonu lañ ko daan defee. Ok, kon daa mel ne xam naa li ma waajaloon ci xasida yi bari na lool, waaye la ca des mooy ñu fonkaat ko xasida yi. Loolu lay tëjee. Kon ñu fonk xasida yi ak warmaal Sëñ Tuubaa. Fonk xasida yi, Sëñ Tuubaa daa wax ne laazim kitaabata ma yatiika muntasiba ilayya waqsud bihi mawlaaka muhtasiba. Maanaam lépp loo xam ne maa ko bind ñu askanale ma ko, lépp loo gis ci mbind muñ ma askanale, nee na na nga koy jàng, boole ci na nga ko jàng, na nga takkoog moom. Waaye nag nee na na jëmmi Yàlla ji rek tax ak sàkku tuyaaba. Kon kiy jàng xasida loolu la ci war a njëkk a def. Nee na mépp mbind it moo xam ne maa ko bind, foo ko gis na nga ko teral. Na nga ko teral mooy na nga ko màggal. Alimtumul xaqa falaasimuhu wa in taraw xatti fa akrimuhu. Mépp mbind muñ la wax ne la mbind mii maa ko bind, Sëñ Tuubaa nee na nga ko fonk. Ndax mbind yi da daa wax ne Ngeen xamoon ni mu demee ci man, di ngeen ma ko fonkal, ndax moo may dagg ci sama yaram di leen jox ñooyam. Loolu Sëñ Tuubaa doon wax. Te am nañ ay firnde yu tegtale ne noonu rek la demee, ndax bi mu koy bind, fa mu ko doon bindee, lam fa doon daj, dagg aw yaram moo ko gën a metti, dagg aw yaram moo ko gën a metti. Moo tax ku koy fooye rek, maanaam xamoo li ngay def lu mu doon. Moo tax kon gën cee góorgóorluwaat te gën a waggaraat jëmmi Sëñ Tuubaa ci sunu xol ak ci sunu yéene ak ci sunu ruux, mooy li nga xam ne moo ñuy dimbale. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Djily Mbacke, waxtaan wi am na solo lool. Li nga waajal doyaluñ ci doyaluñ.